Nga xam ne moom moo di DG bu Locafrique, Khadim Ba. Donc jamono ji la nag daanaka dafa nekk ci diggante goo xam ne ab yërgu yaramam dafa gàll guuse, comme niñ koy waxee ci Farba Ngom. Dinañ ñëw ci yooyu yëpp, mais fi ñu koy dooree ak Ablaye, du ñàkk Ajara, dañuy dugg ak moom directement ci li nga xam ne mooy, parce que bala ñoo dem ci vie carcérale bi, il faut que ñu xam quand même ci yan circonstance la ñu arrêté woon Ablaye, parce que dafa bare woon loolu ay xibaar yu ci doon rot. Nii lañ ko jàppee, ci fii lañ ko fekk, nangam lañu ko téyee, ay civil la ko jàpp wala ay takku der ci boppam. Loolu lépp amuñu ci woon lu leer. Donc Ablaye, yow mi nga xam ne yaa ko dund, nan nga ñu mën a ñëwaalaate ci jamono ji nga xam ne ci lañ la doon teg loxo?
Waaw, xam nga, man jamono ji ñu may teg loxo, dégg naa ci version yu bëri. Bi ma génnee, comme dañ ma teg loxo rek, après ci ngay dégg, boo génnaatee ngay xool, vérifier les informations, nan la ko nit ñi traité. Man jour bi nga xam ne Abou Diallo jàpp nañ ko ak Omar Sow, dem naa cybercriminalité assister Abou Diallo, le lendemain ma dem assister Omar Sow. Mais jot naa ci ay écho ne ñoom bëgg nañ maa jàpp, mais awma ci lu officiel. Bi ma jógee assister Abou Diallo ak Omar Sow, ci guddi gi laa dem bay dugg kër ba nekk kër Farba, préparé sama bagage pour dem Matam, parce que dañoo woon am benn meeting ba départ. Après ci la ma benn numéro woo 21 heures ne ma: "Ablaye Ndiaye, suba dañu la soxla cybercriminalité." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma ne ko: "Man de maa ngi jëm nii en voyage Matam." Mu insisté ne suba dama la soxla cybercriminalité. Léegi nag, comme man numéro bi ma woo, yónnee woo ma plainte, yónnee woo ma convocation, dama jàpp ne sénégalais bu ne fii Sénégal nga xam ko dafa mu am société di liggéey ba pare, nekk am kër, am résidence, am délégué de quartier, am quartier, bokk ci commune, nga xool carte d'identité bi, xam fi mu dëkk ak fi mu cosaanoo yëpp. Wax dëgg Yàlla, mën nga ko jël convocation nga yónnee ko ko, mais jël appel téléphone di ma woo. Te booba fii ci seen plateau laa toog, Khalifa rappeur génn à visage découvert, jël benn vidéo ne ñu ngi wër Ablaye Ndiaye ci Dakar, fu ñu ko gis danañ ko rey, numéro téléphone am ñu ngi wax képp koo xam nga ci bio WhatsApp bi rek na nga ko ko jox. Procureur autosaisir wul. Ibrahima Fall ne joxe na sama numéro, ñu ngi may wër ci Sénégal fii, am na ñu ko jox ñu may wër, suñu ma gisee dañ may faat. Nit mën na la jox, jël sa numéro, woo la ci benn localité, nga taxaw, mu taxaw fële, fichier la dem, kenn du ko gis, nga SAP. Comme procureur autosaisir wul ci loolu nag, du ma nangu ñu may woo ay appel téléphone may dem wuyu ji. Suñ ne damaa daw, du dëgg. Man Matam laa dem ànd ak Farba, ñu dem def meeting ba pare, def fa 21 jours. Mais Matam am na brigade, Agnam am na brigade gendarmerie. Te man maa ngi dox ci kaw tali bi di wuti café, di def lépp, di romb gendarmerie, di saafonte ak ñoom, di nuyoonte ak ñoom. Xanaa bu doon dañu may wër kay, kon gendarmerie Agnam dañu may fekk kër Farba jàpp ma. Ma def fa 21 jours, waxuñu ma dara. Ma ñibbisi waat ànd ak Farba dem première audition bi, maa def déclaration de presse ci suba gi, defaat déclaration de presse ci ngoon, mais jàppuñu ma. Ma def Dakar fii 11 jours, di yeewoo sama kër, di dox samay soxla, jàppuñu ma. Ba ñu dem jour bi nga xam ne moom lañ.
Juste après appel bi, loolu yëpp am na.
Loolu yëpp am na, mat na un mois laa wax. May dégg rek ne Ablaye Ndiaye dañ ko convoqué, ma koy dégg parce que jotuma convocation. Parce que man boo ma yónnee convocation, dama koy jël ak samay avocat, yónnee ma ko par WhatsApp, waxuma dama appel téléphone laa jot. Te man kenn du ma convoqué par appel téléphone. Parce que menacé woon nañ ma dem moo te procureur réagirul. Léegi jour bi ñu demee nag dernière audition Farba bi, ñu def dañ def Farba mandat de dépôt rek. Après par la suite ndekete man ñoom ñoo ma ko wax bi ñu ma jàppee ne ma dañ civil woon nekk ci sa biir fi nga nekk, ñun may nga ñu ndox ba tàyyi sax, dañ bëggoon buñ mandat de dépôt Farba balaa nga fay jóge ñu jàpp la.
Ah bon?
Si.
Ah.
Parce que ñoom xam na. Xam naa Ñoom policiers yi.
Kan moo la wax loolu?
Ay dañ soluñu tëni ci fa lañ yenn, kenn ki may naa ko ndox plusieurs fois.
Te xamoo ni takku der la.
Xaw ma ne takk der la, mais dama ne Ablaye Ndiaye daa jar wër. Ñoom kay bu doon am nañ fit, bi ñu paree ñuy jóg, étudiants yi di manifester, ma ne ci biir étudiants yi jaar ñoom di dem. Bu doon dañoo dëgër fit kay, mën nañu maa jàppee ci étudiants yi. Boobu bu ma génnoon, génn naa ba ci corniche bi, jël ndoxu koxo naan ko bi étudiants yi manifester ba pare. Ne man du Farba duñ bu ñu ko defee mandat dépôt du dem te gisuma ko. Ma jógee fa man demaat pôle finance pour gisante ak Farba. Bi may génn ndekete lañ jalonné foofu, jël ay policiers yu civil neen Ablaye Ndiaye bu jaaree fii balaa mu fay génn jàpp leen. Léegi ma génn ba toll ak buntu université, am na kenn koo xam ne xam na ma si ñoom la bokk. Daal ne ma Ablaye Ndiaye, ma def nii, mu ne ma Ablaye Ndiaye, dégguma ko, parce que ñoom jàmbaar la ñuy def. Mais man sama jàpp préparé naa ko, parce que xam naa ne dañ may jàpp. Man loolu umpu moo ne suñu arrêté Farba Ngom, Ablaye Ndiaye bi géré communication Farba duñ ko bàyyi ci biti. Comme xam naa ne dañ lay jàpp di vérifier say téléphone di def lu nekk, nëbbuma ko, ma jël samay téléphone rocci pisi jox ko sama benn assistance ne ko demal ci sama kanam. Ko dañ ñoom dañuy jàmbaar jàmbaaru gi jàpp gi. Gis na bi may jógee pôle finance, sama secrétaire mu ngi sama kanam à 5 mètres, yow sama ordinateur ak samay téléphone. Ma dindi pisi ne ko ñii dañoo mën a tuumalaate te tey dañ may jàpp fii, balaa mu fay jóge dañ may jàpp, jiitul sama kanam à 5 mètres. Mais saa yoo gisee ay civil téye sama loxo, bul tourné, ñi may jàpp dañuy civil, duñu sol tenue, dañuy civil.
Loolu yëpp wax nga ko sa
Loolu wax naa ko sama secrétaire, mu avancé sama kanam.
Waaw.
Bi mu avancé sama kanam nag ba dem Bañ tolloog kii benn resto bi nekk buntu université te bëgguma def publication bi.
Waaw.
Waa ji ñëw daal di ne talal sama loxo quoi, dama Ablaye Ndiaye daal di ree, bëgg a wane njàmbaar quoi, mel na ku doon wër ab terroriste wala dara quoi. May leen defoo leen rien du garaaw, man xam naa ne su yéen a ngi may wër boobu ba léegi, mais moom ngeen maa fekk sama kër jàpp ma. Ñu daal ne ana sa téléphone, may leen bu ma arrêté pour may téléphone wala bu ma arrêté pour un vidéo boo xam ne defoon naa ko Kaliphone, xam naa seen information de. Bu ma da ngeen may recherché parce que am na vidéo boo xam ne am na propos yu ma ci tenir, maa Kaliphone ñoo defoon live boobu. Ñu insisté dañoo bëgg jot ci téléphone yi, may leen bu dee dañu leen jox convocation boo xam ne samay téléphone lañ leen wax ngeen convoqué bu seet samay téléphone, ñëw leen ngeen wan ma convocation buy wane samay téléphone ngeen seet. Ñu ne dafa yëy pis yi, may leen du ma yëy pis lan, dafa sànni téléphone yi, mais may téléphone coûte très cher. Mais dama leen laaj rek ndax convocation bi téléphone lañ ci bind wala lan lañ ci bind. Parce que ni ñu def Badara Gadiaga lañ lay def, dañuy jël sa téléphone, amuñu lu ñu lay toppee ak ñoom Abdou Nguer jël ko dem xool ko naan amoon nga transfert d'argent boo def fii ak nga def fii, te téléphone c'est privé.
Oui.
Waaw.
Après ñu dem du yóbbu ma ci beneen oto boo xam ne beneen as corps bu nekk ci seen biir moo ko moom. Defe naa ñu dugal ma ci oto boobu balaa ñoo gis seen oto. Parce que man avec plaisir, parce que man maa ne woon fii ku jàpp Farba jàpp ma, wax naa ko fii ba tey. Man bu ñu ma jàppee fii laa waxoon seen teranga, suñu ma jàppee jàppee Farba jàpp ñu ma, damay mbaar buntu Rebeuss ba ñu jàpp ma.
Waaw.
Soo defee Farba mandat dépôt jàpp Ablaye Ndiaye kay, man wax dëgg Yàlla maa ngi sant procureur bi ak Diomaye ak Sonko ak ñoom militaires yi, policiers yeeg ñépp ñi ma jàpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm ci jàpp googu ñu ma jàpp.
Mais pourquoi nga ciy dugal Diomaye ak Sonko? Ça n'a rien à voir.
Ah waaw, état la, c'est mais propos yi ma def, man premier ministre laa attaqué.
Mais c'est la justice en fait. C'est la justice, Abdoulaye. Ok.
Waaw, mais kan laa attaqué?
Da nga leen a da nga attaqué.
Kan moo autosaisir? Kan moo autosaisir? Du ministre bi ñu may jugé tribunal ku taxaw, procureur dafa jóg di bëmb naan ministre de la justice moom instruire di ngandal.
Procureur. Ok.
Moom xamul ne li muy ngandal noonu, man fi ma toog sama xol baa ngi sedd parce que moom comme mer na rek. Te man damaa bëggoon mu mer gi damaa neex parce que lu maanaam détenu politique la, lu procureur gën a mer sama xol gën a sedd. Ma ñëpp biñ ma jàppee foofu yóbbu ma, wax dëgg Yàlla cybercriminalité dañ ma traité mu normal, xam nañ ne añu ma. Ma ñëw ñu ne ma loo bëgg, may leen ah man de añaguma. Ñu wutalee ma beñe dugub, beñe dugub nga xam ne
Mais ñu dugub mel na.
Ousmane Sonko taxam du ma lekk beñe dugub, te boobu beñe dugub bi parce que maire buy jaay beñe dugub moo fa nekk ñu du ma lekk beñe dugub.
Ah, Ousmane a taxoon doo lekk bu ñu dugub. Ah, yow tamit nag yaa ngi bañ lu neex.
Gars yi indil ma beñe dugub, indil ma benn Kirène ak café Touba, parce que muy laa dama bëgg café Touba.
Waaw.
Ñu ne ma ñu bëgg rentrer dans l'audition, may leen man du ma tontu benn question sans mon avocat.
Ouais.
Fekk sama avocat mu ngi doon départ di dem Saly, ma woo leen téléphone, ñu wax am ku ma woo nekk na ma woo leen téléphone.
Tu es dans tes droits.
Waa ji moom abal téléphone chef yi ma woo leen, mu ñu toog 3 heures de temps xaar ko mu ñëw demandé ñoom ñaar sama deux avocats yi, maître Alassane Cissé ak maître Thiam, ñu demandé ak man 45 minutes. Ñu toog 45 minutes discuter, ma doog ñëw audition au fond. Ñu génneel ma vidéo bi nga wax li tax yàggul dew ma retour de parquet, ma ne maa wax lépp. Amul montage, amul daw luñ ci montage, c'est moi qui a dit tout.
Ban vidéo la?
Mooy bi ma defoon ak Kaliphone. Les propos yi ma waxoon ci accord gazier bi ne Macky Sall dafa signé woon accord boo xam ne gaz bi dañ koy transformé.
Ah, d'accord.
Waaw.
Moom mu dem Mauritanie ne signé na accord, ma laaj ko ndax da nga gaz bi dañ ko jaay wala jaay ñu ko. Man bi ma toogee ci kaso bi pendant un mois, gis naa ne premier cargaison gaz Sénégal jaay nañ ko bañ publier ko fi, te dama ne woon ndax dañoo jaay jaay ñu. Boo dee premier ministre réew mi ñu laaj la ndax dañoo jaay wala jaayoo kay, xanaa kay bu dee da ngaa jaay nga ne damaa jaay rek, loolu yomb parce que citoyen Sénégal moo la posé question. Deuxième fois li mu waxoon ci nguuru Macky Sall, discours racial kenn waru ko wax ci réew, mais pourtant moom waxoon na ne Macky Sall bëggul joolaay, bëggul xeetu soutenance joola, bëggul waa Casamance, bëggul xeetu soutenance joola. Vidéo mu ngi ci internet bi circulé, ñëpp a ngi koy gis. Am na ko bëgg Amadou Ba Pastef bëggoon na ko wedd ci plateau, gars yi tegal ko à beneen ci beneen télé de la place. Ma ne li mu waxoon ci nguuru Macky Sall moom, te loolu mënoon naa taal dëkk bi, xaaral ma wax ko ci nguuram ba xam dina ko feeñ, parce que réclamer marché Matam yi nga xam dañ ko arrêté, parce que man mënuma nekk fi Sénégal di wut affaire u xeet, mais moom nguur jaraloon na ko mu waxal loolu Macky Sall.
Mais est-ce que c'est pas est-ce que jaroon na yow it ngay def la même chose alors que yow non, je veux dire Ablaye, mais yow fustigé woon nga la mu waxoon.
Non, xoolal dama ne la non, mais xam la, mais dama bëggoon montrer Sénégalais yi. Non, dama bëggoon montrer Sénégalais yi.
Il fallait pas faire la même chose quand même.
Damaa bëggoon wane Sénégalais yi Macky Sall ak Sonko du benn. Ndax Macky Sall moom toléré woon na lool. Moom na ko ca jàpp parce que discours racial la def. Te loolu kenn du ko def ci réew. Mais dama bëggoon man même bu may sacrifier dem kaso naa montrer ne Macky Sall dallu Macky Sall moo gën Ousmane Sonko. Parce que loolu dama ko doon bëgg a montrer parce que yow waxoon nga ko. Macky Sall topp la ci parce que dafa am esprit de grandeur. Yow boo ci toppaatee Ablaye Ndiaye, dama jël ñaari vidéo yi dagg ko collé. Li mu waxoon démb laa wax tey. Léegi bi ma koy wax démb, yow bi ngay wax démb lu tax Macky Sall am fulla ba taalu réew mi? Yow lu tax tey jii nit wax ko nga tiit? Loolu moo indi woon sama ñaari yooyu lañ ma arrêté woon. Ma dem kaso, ñu yóbbu ma Samb kii bëgg maa sonal comme da ngay ñëw rek, xaw naa ne dañ lay gis ci plateau yeeg lépp. Te am na nuñ ko programmé parce que xam nañ ne en un pouvoir saa yu ñu fay ñëw dañ lay jéem a toroxal. Dem nañ futti ma ba ma set wicc comme ni ñu def lépp. Man yooyu ose di laa koy waxee nii ak fierté.
Mais boobu maa ngi kontaan ci lu ñaaw li ñu ma bëgg a def, ni ma kontaanee ci def gi ñu ma koy def, ndax man boo xësee tëj Farba Ngom ci kaso bi, loo ma def baax na. Ba ma sumee ko ba set, li ma def loolu ma def ko, bi mu paree ma ne ko ndax ma wëndeelu, parce que comme day wër fépp, ndax takku ñuy téere wala fetal newul sama ginnaaw. Ñu dem, comme dama am sinusite garaaw, ñu dem yóbbu ma chambre une. 3 jours yi ma fa def, dañ lay tëral comme néew, puus lay tànk ba nga sës. Ñu jël keneen dëpp ko cati tànk yi ci sa tuñ yi, ci la tëstanam yi di ne. Nga tëdd noonu comme ku tëdd ci bàmmeel. Def naa fa 3 jours.
Waaw.
Buñ la tëralee ba mu des tuuti, fa la ñuy jël ay nit toogal leen.
Waaw.
Ku toog ku ne da ngay ufaat nit. Boo tëddee tey, ki rentré tey day tëdd, ki war a dem tribunal moo ciy topp. Après ñi fanaanoon démb, ñi fanaane woon xoolee démb topp ci. Man ci conditions yi laa rentré Rebeuss pendant 3 jours.
Pendant 3 jours.
Mais nag kenn ku ne dafa am sa àq ak sa yelleef. Yàlla yemalewul ñëpp. Rebeuss dafa am ay secteur autoritaire, mooy secteur bi ñoom Farba nekk ak secteur bi ñoom Dansar nekk. Dafa am néeg yu ñu réservé pour des entrepreneurs de BTP avec des DG, avec des PCA. Am na benn kilifa gu ma gis foofu ñëw ne leen li ngeen def tegaleen ko fenn. Ablaye Ndiaye, même bu fekkee dafa yore chargé communication Farba, ngeen ko fi. Ablaye Ndiaye entrepreneur bu ñëpp xam Sénégal la, BTP fii ñuy dugal entrepreneur yi foofu ngeen fa dugal. Léegi nag chef de bi doog a tenir compte ci loolu, doog ma jël yóbbu ma chambre 48.
Ok.
Loolu moom fa yóbbu, ma dem kon di ko dund comme ni ko ñëpp di dundee, parce que ku préparé woon ñëw. Man ñëw naa 2 mois ci kaso bi, kenn xamuma, du ma génn, tëdd nelaw, récupéré. Su sama heure cours génne, ma yem ci garab gi. Su ma feebaree, su ma amee soxla garabu sinusite, dem infirmerie jël ko toog. Bi ma commencé nekk employé laay doog a circuler ci biir kaso, mais bu njëkk loolu am. Pour au grosso modo, Aliou, maa ngi gërëm ñi ma jàpp ñëpp ak nguuru Diomaye Sonko gi ma jàpp yóbbu ma.
Jàppale yóbbu ci kaso ba gërëm leen.
Man moom dama leen ci sant di leen gërëm,
Waaw, parce que tout simplement da nga jàpp ne mission nga fa doon def.
parce que tout simplement bu ma demul woon ci kaso bi, man
Ci kaso bi way.
Waaw.
ma conscience tranquille mën na ma permettre leneen dal ma, parce que Farba Ngom bi ma doon àndal pendant ay at yu bëri, tëdd moo ñu tàggale. Ma xëy rek wàññee ko dem kër Farba, jàkkaarloog moom, njabootam di jooy, ay jabaram ak doomam. Man maa dignité na ma permettre pas. Farba ni ñu xaritookat yi mënuma d'accord, mënuñu ne day dugg ci biir kaso te man xaw ma kaso nu mel. Il faut ma dem ànd ak moom ci biir kaso bi, lu muy dund foofu ma dund ko ak moom. Soit bu dee am na kenn ku koy soutenir ci biir kaso bi sax, muy man ku koy soutenir.
Kon yow li nga def yëpp bañ jàpp la, c'était prémédité.
C'était prévu pour ànd ak Farba kaso,
Ok.
parce que xam naa ne boo
Kon li tax ñu jàpp la, yow jàpp nga ni loolu noonu taxoon nañu jàpp la tout simplement.
mais loolu man benn dama ne
Maanaam parce que c'était prémédité.
même bu ma jàppul woon ci loolu, damay def leneen man lu gën a garaaw lool.
Da ngay def leneen loo xamante ni dina tax ñu jàpp la.
Waaw, lu gën a garaaw lool, parce que fa Ousmane Sonko musul amal njëriñ waa Casamance ak waa Ziguinchor ak Sénégalais yi, wax dong la fi doon def.
Ok.
Farba Ngom li mu def ci région de Matam ak li mu def ci Matam ak li mu def ci Sénégal, kooku boobu nit moo gën téeméeri Ousmane Sonko, parce que mu nekk créateur de l'emploi, yor ay société de liggéey. Parce que Farba dañu koy déclarer comme politicien, mais entrepreneur la, am na promoteur immobilier la, promoteur terrain la, ba pare am société buy liggéey ci wàllu courtage. Ñetti société yooyu nekk ci réew mi, dafay impôt, di fay lépp, mu ciy liggéey. Moo tax mosula laal xaalisu politique. Léegi kooku nag, bu fekkente ne benn inspecteur des impôts boo xam ne yow sa njàmbaar gi ngay jàmbaar loo yëpp mooy seen teraanga bu créé site internet nga di ko fay ko impôt, yow directeur bi nga moo la gën 100 000 yoon, parce que moom créé na d'emploi. Yow créé woo benn emploi, dañ laa dugal fenn di la fay. Macky Sall moo la fekk en 2012 ngay fayee ko 300 000, mu yóbbu la ko 600 000, dafa leen ay avantages trimestriels bu nekk. Mais man, un créateur de l'emploi moo ma gënal fuuf un fonctionnaire. Loolu c'est haut et fort laa koy wax. Parce que bu dul un créateur de société, un inspecteur des impôts du am njàmbaar.
Effectivement.
Man mënuma concevoir dëkk bi nañ gën a respecter les créateurs de l'emploi.
Way.
Man Bougane, je l'aime. Bougane politicien sama yoon newu ci, mais créateur de l'emploi.
Ouais.
Youssou Ndour, je l'aime parce que Youssou Ndour waykat intéressé wu ma, mais créateur de l'emploi.
Ouais. C'est un entrepreneur. Ouais.
Loolu créateur de la nit kuy créer d'emploi mooy tax inspecteur des impôts nekk jàmbaar.
Ouais.
Man maa demoon fekk mbakki yu fay wala keneen ku yor société, ma di ko fayeku, neexalu ma, man jàmbaar la. Léegi ki créer société ba nga mën ko fay ko ay milliards nag, mu koy dugal ci réew mi, kooku yaa gën a nekk patriote yow.
D'accord.
C'est ça Aliou, man fi ñu bëgg a yóbbu Sénégal moo ma metti quoi, parce que ki ñu war a tagg tagguñu ko. Réew mi bu amee ku ñu fi war a tagg mooy ñiy créer d'emploi, di seeni salariés di contribuer sur les impôts sur les salaires, mais ñiy créer d'emploi di fay impôt sur les revenus.
Way.
Looloo yor suñu réew mi. Ci la ñuy fay
Effectivement.
Exactement.
ñoom, ci lañ leen di fay ñoom. Bu doon inspecteur des impôts yi rek ak seen i bureau, waa seen teranga toog créé wuñu société, kenn toogul société, ñu toog boo xam inspecteur de bureau kan lay dem yóbbul fisc wala kan lay fayeeku ci.
C'est vrai.
Doo am dara de.
Léegi nag ay inspecteur des impôts toog fi rek daal na ñoom ay fayekatu. Waaye nag yéen journalistes yi mos ngeen, entrepreneurs yi mos nañ, ñëpp mos nañ, yéen ñëpp mos ngeen fii kay
Mos ci la.
Léegi
ci coonay presse bi, yéen ñëpp moom nguuru Diomaye Sonko kay ñëpp ay ñam, xam nga ñëpp ay ñam, réew mi ñëpp ay ñam.
waaw, loolu moom léegi.
Sonko Rebeuss dong la xeexalagul, ñun waa Rebeuss voilà.
D'accord. Léegi Ajara, bu dee am nga question foofu wala ñu génn.
Waaw, parce que dama bëgg ñu desandi ci fi nga xamante ni moom moo di condition yi.
Waaw, foofu laa bëgg ñu des fa.